Waaw, ndaje bi tey, comme ni nga ko gisee, ndaje la woon bu ñu woo bépp ndaw bi nekk biir Aar Sénégal, bépp mag aussi bi nekk biir Aar Sénégal. Dañoo bëggoon wane ne nag ne ñun dañuy politique naam, waaye am na lu ñu war a def lu dool lu génn ci cadre politique. War nañu mën a daje yenn cadre yi nga xam te ne duñ fa wax waxu politique. Saafonte la, kafree loolu ngeen gis tey ci marche bi. Ñëpp ñëw nañu, ku nekk summi na sa yére bi nga soloon en tant que politicien, mais ñëw nga en tant que jeune, en tant que acteur bi dëkk Sénégal, ñëw war na mën nañu ànd waxtaan beneen langage bu dul langage politique. Loolu moo ñu indi woon tey ñu daje. Vraiment gis ngeen ambiance bi neexoon na, nit ñi kaf nañu, ree nañu. Suba ki nga xamul woon wala nga doon dégg turam, tey Yàlla def na gis nga ko. Suba seen liggéey yéen ñaar war na gën a mën a yomb. Waaw, man moom dama naan loi moo tënk ñëpp. Liste Benno Bokk Yaakaar, liste Yewwi Askan Wi, am na lu ñu def, am na lu ci loi wax. Ñun li ñuy wax rek mooy, te loolu leader yi ñëw nañ ci, ñun ñi dem aussi wax nañ ci que loi moo ñu tënk. Lépp lu tegul ci loi, nañu teg ni lii tegul ci loi, ñu génnee ko. Képp ku war a jaar aussi, jaaral nga tegu ci kaw loi. Ñun Aar Sénégal dañoo xamoon loolu ba ñuy defar suñu liste, di jéngu ci suñuy parrainage, dañoo ko fullaal fullaal ba nga xamante ne xëñ na li dal ñeneen ñi daluñu, te loolu dañ ci sant Yàlla. Waaye aussi njàmbarte ñi ci doon liggéey ay juróomi, juróom benn, juróom ñaari fan nga toog fana guddi gi doo nelaw ngir bëgg def lu yoon, parce que xam nga ne yoon mu ngi fi, te yoon nee na la boo deful lu yoon damay dal sa kaw. Donc ñoom aussi xëñ na suba wala gannaaw suba li si dinañ génn. Lu ci mënti am, ñiy saytu wàllu yoon nañu tegal mbir mi ci yoon, mu jaar ci yoon, ñu xam ne ku fote fote nga, ku am dëgg aussi ñu jox la dëgg, ndax dëkk bi aussi ñu ñoo ko moom. Élection lañ jëm, ku ci mérité dem parce que defoo def nga lu war li yoon nangu, ñëwal ñu ànd si nga dem, ku nekk bay sa waar. Waaw, li ma wax mooy Aar Sénégal dañu am benn contrat de législature bu ñuy indi, te loolu ñuy proposé askan wi, te yaakaar naa ne bu ñu ko proposé askan dinañ si gis seen bopp, parce que damay wax ne toujours député bi du pour moom, parce que am na ñu ko yónni. Ñi la yónni nag di nga wax ne man lii laay yóbbu, waaye lii laay yóbbuwee. Sécurité dafa nekk lu am solo, santé dafa nekk lu am solo, waaye lu ñu gis mooy sunu njiit yi fi nekk nii, loolu nekkul seen priorité. Ñu ñuy tabaxal, ñu ñuy defaral ay tëli, ñu ñuy defaral, naam baax na, kenn newul baaxul, waaye dafa am ay priorité. Boo ne da ngay tabax tëli, tabaxee stade, te yow sa santé sooxee na. Fii boo fi amee njaboot gu feebar, fa ngay gën a xam ne santé bi doxul. Nga génn guddi ñemewoo parce que nit ñi dinañ dal sa kaw. Sécurité amul, santé bi doxul. Ñun nag ñii di demi député, te ñun bëgg nañ cee bokk, war nañu toog orienté état bi seeni priorité, nañ ko def ci wàllu woowu. Sécurité dafa important, éducation dafa important, santé ñëw gën leen a important. Moo tax gis nga li xew Tivaouane, te loolu vraiment ñu ngi koy mastaw, ñu ngi naqaru loolu, di mastaw waajur yi yu ñàkk seeni doom, di leen wax nag ne Yàlla na Yàlla may yeneen yuy toog. Waaye nag wax suñu njiit yi nañu xoolaat seen doxalin, li ñuy doxal dafa des, te wax dëgg Yàlla ñi leen fi teg war nañ leen delloo li tax ñu teg leen fi.